Waaw, asalaamaaleykum beneen yoon, yéen suñ mbokk internet yi ñu safoo di seetaan si site internet bi, ànd ak Thior Production TV mu féetoo ci caméra bi, seen mbokk seen xarit El Hadj Sène ci micro bi. Comme niñ ko daan defee rek saa su nekk, seeti les anciens gloires, fekk ñi nga xamante ni les amateurs de la lutte encore, waaye fekkee diwaat feddali la nga xamante moom mooy cosaan ci làmb. Tey jii nag émission Njom Ñaal, mu ñu gën ko xam ci làmb bëccëg, dafa seet si ndaanaan, seet si waat ka nga xamante ne aussi légende la ci biir làmb. Fii nag mooy Sandicoly encore, comme ni ñu ko daan waxee, dëkk maa Ibou Thior docteur, dëkk maam Binta Sène digil felu roog, dëkk El Hadj Sène seen xarit seen mbokk. Waaye ki ñu jàkkaarloo nag un jeune lutteur la, un talent koo xamante ne wax ne suñ ko waxee nag au niveau Niombato wala ci biir Sénégal si tund bi duñ ko lam-lamee, Aliou Bambara. Waaw, Aliou Bambara foo ko wax si lamb rek xam nañ ko, waaye Aliou moomu lañ seet si, bugg a xam jaar-jaaru Aliou ci lamb, bugg a xam aussi lan moo dugal Aliou ci lamb, bugg a xam encore bi la Aliou nekkee ci biir lamb ji gis-gisam ci biir lamb, bugg a xam encore Aliou ay magam wala ay am di jàmmam nekkinam ci biir lamb. Bu ko defee nag moom mais moo doon kañoo Hitler. Kon Hitler foog naa ne kooku suñ ko seetsee ku xam Hitler xam ne dafa tàng. Kon Aliou yaakaar naa ne waxtaan ak moom ci lamb dina neex. Kon mbokk yi internet yi, yaakaar naa ne incha allahu rabbi ñu bàyyi leen ki nga xam ne mooy le grand champion mu présenté wu ba pare. Bu ko defee incha allahu rabbi ñu ñëw ak moom ci.
La El Hadj Sène, maa lay nuyu. Di ñu nuyu mbokku internet yi yëpp ñuy suivre Thior TV. Waaw, di nuyoo suma grand yi ma fi nekkal, di la nuyoo yow, di nuyoo Thior, di kontaan trop si invitation bi, ndax ñu bëri soxla nañ ko amuñu ko. Kon tey ñun bu ñëwee toog fii ñu di delloo kontaan trop. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xaar laaj yi ñu tontu.
Waa Kër Socé, waa Sandicoly.
Waaw, waa Kër Socé, waaw, waa Sandicoly fu ma dëkk nii. Voilà, Kër Socé laa juddoo. Yaroo presque Sadio Sala. Màggee Sandicoly fii. Kon tund bi yaakaar naa ne kuñ naan Aliou Bambara moom kenn dootuma présenté fii yaakaar naa. Di nuyoo ñëpp daal.
D'après bi ñu déggee présentation bi ak nuyoo bi, ngërëm ak cant bi, delloo la ko bu baax a baax encore ak li ñu ñaan. Léegi nag comme ni ñu koy defee rek, loo gis avant fu ñu koy tàmbalee, ndax it wax dëgg Yàlla ku fekk ni si biir këram, fekk ni si biir njabootam, fekk si ay ndëggandoram, bu présenté wu nuyu leen ba pare, incha allahu rabbi am na lu bari loo xamante ne wax dëgg Yàlla dégg nañ ko. Waaye nag tey ñu ñëw Aliou, lamb ji ku ci dugg il faut que ñu laaj la jaar-jaar, lan moo la ci dugal lamb ji, ci waay ci waajur ya la, lamb ji da nga fekk ay mbër, lamb ji say mag di bëre, lamb ji lamb ji lamb ji dafa bëri. Mais d'abord balaa ñu ñëw ci lamb ji, jaar-jaaru Aliou, nit ku nekk avant ngay dem ci dara am na foo war a foo jaar sangu ne ya sa parcours. Aliou sàmm la woon, Aliou daa jàng école, Aliou arabe la wala français, Aliou da daan napp wala boog. Aliou d'abord avant ngay bore jaar-jaar bi.
Waaw, Aliou jàng na mais arabe la jàng. Waaw, dem naa bu am si entrée en sixième. Français nag moom mosuma see jaar. Waaw, français moom mosuma toog ba, mais nag moom sant Yàlla bu baax. Waaw, lu nit man si français yaakaar naa mën naa ko. Waaw, et puis tamit jaar naa ci sàmm. Sàmm naa bu baax a baax. Voilà, bëre bi nag nu mu ñëwee, xaw ma sax kañ la ñëw bu ma la waxee dëgg. Parce que comme ñun dañoo màgg si etu làmb, fekk suñu papa di bëri, fekk suñu mag bi toog ni Bakary Ndiaye, champion bu mag, di idole si ñun, di fekk suñu waa dëkk tamit dundu làmb. Kon ñun dañoo ñëw rek deret bi nekk si ñun. Mënuma laa wax tey fii laa tàmbalee làmb wala lii moo ma dugal si làmb. Man daal li ma mën a wax mooy xëy na deret moo ma ci dugal. Saa yu ma nekkee woon booy nii, gars yi bu ñu doon bëree, bu ñu doon fooyante ay football, man ku ma doon bëri rek lay wër. Waaw, loolu rek lay lijjanti. Waaw, fu ma ku ma mun a petu daal bëri ak moom. Am na benn booy bi ma nekkaloon sanc bee, dafa dem bu def ma doon daw, ñu ñëw doon ànd si àll bi sàmm. Maa ko ëpp doole, mais man damay bëgg fu ma toll di bëri.
Moo tax bu ma toogoon fii day dem toogi fale. Kon xëy na deret la quoi. Waaw, noonu la làmb ñëwee ci man, ñu commencé bërewantu nii ba tey gii nii. Waaw.
Xam naa duñu wax ne ancien gloire, waaye mbër en activité la actuellement, ndax magam ancien gloire la. Tey jii nag nga nekk ci làmb ji ba tey yaa ngi ci biir làmb ji. Aliou Sandicoly, wax dëgg Yàlla say naataango ñu ngi woon fii, yaakaar naa ne am kuy débuté dara, am na ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla yéen a débuté ndoo. Looy waxagum ak ñan ngay indi d'abord ñi nga xamante ne say nit lañ, say naataango lañ, débuté ndoo ngeen si biir dëkk bi?
Waaw, loolu dinaa si sawar trop parce que vraiment Sandicoly mooy dëkk bu nga xam ne vraiment dañoo mën a yaatal quoi. Parce que ñun bu ñuy ñëw fii, benn premièrement mooy bokkuñu xeet, ñu fi gën a bëri mooy séeréer ak soose. Ñu ñëw nag doon fi bambara. Mais nag suñu papa toj na côté gi. Mbër la woon, ñëpp xam nañ ko. Kon ñun tey bu ñu ñëwee pour bëre fii du jaaxal kenn. Voilà, parce que ñu ñëw commencé bërewantu, yaakaar naa lu bëri. Mbokku internet yi moo tax may wax, mais yow fekkee nga ko. Voilà, ñëw nañ fii commencé bëri lamb yu ndaw yi, ay 10 000, saaku ceeb. Boo Yàlla def lu muy def, ñuy yéeg ci kaw ndànk-ndànk. Waaw, ñu man ne ma ñëwoon fii nag fekk fi samay morom, ay ñoom comme Moussa Bis, ñoom Mambaye Cissé, ñoom Ablaye Gueye, ñoom Massira. Waaw, gaa yu bëri daal, ñoom Aliou Thiam, gaa yi ñu nekk fii. Vraiment ñu yéene wante bokk entraînement bi, waa dëkk bi tamit bëggal ma seen bopp. Vraiment lu ko dalee ci xale yi ba ci mag ñi. Waaw, ñëpp jàppale ma, ma nekk sama activité bu tey jii. Nekkuma ci biir dëkk bi, maa ngi bëri nag, mais nekkuma ci biir dëkk bi, mais fu ma toll téléphone yi kar kar, lamb am na fii, lamb am na fii. Vraiment dëkkin bi daal rafet na fii, et puis tamit débuté bi tamit rafet na fii quoi. Waaw, ak maa waa dëkk bi yëpp ak ñi ma doon àndal ba tey ñooñu laa nekkal, ñi ma nekkaloon démb ba tey ñooñu laa nekkal.
Ndeysaan. Ablaye Gueye Modou Lo, ñu ngi koy jaajëfal lu baax baax de passage. Xam naa suñ ko fekkoon aussi moom itam doon na ko xamante ne waroon na bokk ci émission bi. Waaw, bi nga waxee nag ña nga daan àndal début mbapat 10 000 francs saaku ceeb, nga am chance boo xamante sa mag amu ko woon, mooy que ne moyen, les moyens, am ku la féetoo ginnaaw te moom amu ko woon. Tey nag bi nga xamante ne gis nañ ne Aliou mii kat kuy jël saaku ceeb fu mu nekk nii yaakaar nañ ci moom. Aliou nga commencé di bëre, sa waxtaan d'abord noo jëflanteeg waa kër gi, sa mag bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo la war a conseiller ci làmb, jiitu la ci làmb gi la kaa xam dundin bi ci biir kër gi, soo doon foyantu wala dem entraînement bi ñëw, xam nga mbër aussi wax dëgg Yàlla mbër mu entraîné bi ubbeeku ñu siim cere mu war a tibb bokk ak ñoo xamante wax dëgg Yàlla say mag la day doy war foofu aussi noo doon gisee foofu?
Waaw, loolu moom vraiment kër gi dañ ma ko yaatalal. Comme li ma la wax rek, man si etu làmb laa bokk. Xëy na sama grand amoon na jafe-jafe trop si commencement am làmbam, mais man bu ma la waxee dëgg, aw ma benn jafe-jafe si sama entourage si bëre bi. Parce que fekk na sama yaay miin na làmb ji, sama grand jaar na ci, def na lu nekk si làmb. Sama papa jaar na ci, samay mag tamit accepté nañ ko. Di ko dalee xale bi, mag bi bu ci xale bi, ñëpp a ma bëgg sama làmb. Yaa ngi comprendre, lekk bi tamit amul fi problème. Bu ma demee boo di commencé fii bëre fii Sandicoly la démarré. Sama grand bi boobu maag sama yaay ñoo nekk fii, moom ñëwagul. Mu jógee Kër Soose ñëw fii, fekk man maa ngi fanaan benn làmb fii. Ma naan ko damaa fanaan la, mu ne ma, ma ne ko waaw, mu ne ma léegi loo pare? Mu ne ma xanaa jël rek de, boo bëggee ma dem daal da ngay jël. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, baax na, kon nag ma seetaan si ngoon. Mooy làmb bi tagakaa la woon fale. Yaa ngi comprendre, mu première dugg si biir làmb seetaan ma, première ma jël ko. Bu ñibbisee nag mu ne ma saa waay mën nga doon champion, mais nag dafa laaj lu bëri comme li nga xamee mbër, parce que nit bu jaaree fenn xam na dëgg yu fa nekk, xam na gàllankoor yu fa nekk. Fu mu la teg rek foofu la. Xëy na nag xam nga jeune moom li muy gis rek lay gis, mais ku jaar fenn def lu nekk si làmb, am gàllankoor bu nekk si làmb, toj lu nekk si làmb, li nga xam ne man day wax rek, mais yaakaar naa moom catu baaraamam sax yegguma ko fa. Kon tey ko bu lay tegee si yoon, mun nga jaar si yoon boobu. Moo tax man aw ma woon jafe-jafe si biir dëkk bi, si suma biir kër, parce que yaatal nañ ma, bàyyee nañ ma làmb ji. Lu la neex nga def. Waaw, affaire yi noonu la débuté si biir kër gi.
Gis que ne laaj bi dafa tënk boppam, mooy ki ñëw amul jafe-jafe ndax gis na ña nga xam ne yor nañ ko, téye nañ ko ay magam.
Kenn ci ñoom def lu bëri ci làmb, am ci xam-xam, am ci expérience. Gisaat ko waajuram bu muy metti, ndeysaan miin na sax la nga xamante mooy làmb ci magam, ba tax na moom amul jafe-jafe si waajur. Ña nga xamante ne aussi ñoo ay magam aussi appuyé ko ci loolee. Léegi nag la war mooy que ne kay bore ana am na lu ko war. Aliou bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla fu mu nekk loolu yëpp am nga ko fu mu nekk nii, nga commencé di dem si làmb. Booy waajal làmb sa biir bopp, ana lan nga ciy njëkk a dugal? Yow ñëw nga préparé, sa mag a ngi fii, gàggar gaa ngi fii, Aliou yaa ngi waajal làmb. Noo doon waajalee sa làmb balaa ngay départ génn buntu kër gi? Ndax kuy génn ci buntu kër aussi am na nooy génnee ci buntu kër ga avant ngay génn ci biir kër gi.
Waaw, man moom sama waajal lamb premièrement mooy respecter entraînement. Moom mu ngi nii toog, dama doon entraînement bu ne mu naan ma nit entraînement dafa am ay bés yi nga xam ne da ngay dalu, mais chaque jour yaa ngi entraînement, yaa ngi entraînement, parce que vraiment am na loo xam ne si moom laa ko jëlee, mooy doomu aadama bu nangu say morom di la yàpp tout le temps. Léegi nag loolu balaa nga ko pour nga am ko, il faut ngay entraîner, parce que man ñi ma fi doon xeccoo làmb yëpp ñoom ñoo ma mag fuuf. Yaa ngi comprendre, mais am na li ma ko may mooy fulla ak fayda ak nangu entraînement. Si kër gi nag fii comme këru làmb la, booy dem moom yaa ma gën a xam, ku nekk dina yëkkati jox la. Yow sa bopp tamit am na li ngay wuti, mais presque daal lépp day mot si biir kër gi avant ngay génn. Waaw, suñu waajtaayi làmb noonu lañ ko def. Premièrement bu entraînement génnee lu des dañ lay gëmloo sa bopp. Et puis tamit comme Ablaye bi ànd nag moom làmb yu bëri, sama mag bi tamit foog naa ne benn yoon la ma yaakaar ma laa yaakaar la ma seetaanee ma daanu, mooy Bakary, mooy suñu benn làmb koñ fi. Mais làmb yu ma gunge yëpp damaa jël, parce que lan la, du ma ko gisee sama ginnaaw moom gis du ma gis leneen lu du bëri. Waaw, vraiment Ablaye bii tamit saa yu ma gungee damay jël. Voilà, parce que tey nga am famille ñu nangu sa bëre di ànd ak yow fu nekk ak waa dëkk bi gëm la, te nga fekkoon fi sa morom yu bëri ñuy bëri, xëy na nga ñëw xaw a gën a génn. Kon tey nit dafa am lu la war. Voilà, moo tax daal lépp daal fii lay matee. Waaw, ma door a génn.
Ok, ñu ñëw ci jamono ji léegi, ndax aussi si jamono ñoom lan toll mooy làmb. Gis nga ne chance yi ngeen am ci trophée li ñuy teg mag yi amuñ ko woon. Seen chance la ñu nangu leen ko, ñoom aussi nangul nañ leen ko. Mais ñu gis ko ne dafa am lu ñoom lu ñu amoon te amaan na mbër yi léegi nangul lañ ko, mooy fulla ak fayda bi ñu amoon seen bopp. Amoon nañ ko mais amuñu woon chance trophée ngeen am. Léegi yow bu amee chance boobu nag gis koo xamante ne lu as tuut la daan am, yow nga tombé lu bari. Tey waaj nga ba génn sa buntu kër génn pour bore tàggu leen ñu def lu bari, ñii am lu leen defal, am li nga boole dem ba nga dugg ci géew ga gis say morom, gis say naataango ci biir géew gi, yaakaar naa ne am na loo xamante mu ngi sa biir bopp. Benn da nga yóbbaale ñàkk, ñaar am, te il faut kenn mooy ñëw, mooy nga am wala nga ñàkk. Léegi nag avant nga yëgg ci loolu yëpp, d'abord toog ci biir géew bi, yow d'abord sa toogin ci biir boo duggee naka la Aliou daan mel ak yan pensée la daan def ci biir avant combat bi di commencer?
Waaw, xam nga man moom bu ma doon dem làmb ba tey jii laa lay wax, am rek lay yóbbu. Ñaar ñaara fa nekk nag, am ak ñàkk, mais man am rek laa doon yóbbu. Parce que damay xam ne tey am moo tax ma jóg pour dem uuti. Bu ma ñàkkee nag daf may bett, mais du doon li ma neex. Bu ma duggee si biir géew bi tamit am naa fulla bu nga xam ne yaakaar naa tey ku may seetaan xam na li may wax. Man bu may bëre moom bu ma duggee si biir géew aw ma xarit, aw ma àndandoor, aw ma leneen. Maag samay nit yi nga xam ne dañoo jéggi géewal nañ ñu ba sonn pour ñu jéem a bëri. Waaw, parce que tey bu dee war naa def li ma war dama koy def, kenn du ma ko wax. Parce que tey mu mbër moom mënoo toog naan doo maye wala doo am ay nit, parce que avant làmb ji nit nga woon te mbokkum ay nit ngay àndal. Après làmb tamit ay nit ngay àndal te nit nga ba léegi. Kon mënoo ñàkk am ay nit. Mais nag dafa am fu nga xam ne sa métier boo ci nekkee dafa am fu muy yem. Li ma war sama diggante ak yow mooy ki nga xam ne damay ànd ak moom entraînement ak yooyu dinaa ko def, mais bés boo naree wàcc sa yoon ñu jëflante ko mu jeex. Et puis tamit man à part biir dëkk bi fii gisuma ki nga ñi nga xam ne damay mayante ak ñoom. Am na ñoo xam ne boo ñu gisee te da nga yaakaar ne duñ bëri. Yaa ngi comprendre? To buñ dajee làmb après dañuy bëri, bu jeexee jeex na. Parce que damaa jàpp ne sport la. Buñ nee ne tey Képp ku mu xamante du ma comportement si biir làmb mooy bu ma duggee daal damay bëri lay yóbbu. Gaayanoo jeex na fa, après làmb ji nag ñu mel nuñ meloon jeex na waaw.
Ñu gis ko ne en tant que jeune tey, ku la gis xam ne yaa ngi ci digg ndënd yi, ku la gis nga xam ne yaa ngi ci digg làmb bi. Ñu xool nag ci biir géew bi actuellement dafa am lu bëri lu mu xaw a manqué. Na Caritas daan wàllee, est-ce que Aliou dina daan wàllee noonu? Comme ngemb bi da nga gis ñoo xamante ne bu ñu jëlee tey ngemb bi day wow ba bu ñu koy faxas bugg a xotteeku.